Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang Moussa Diagne, bu ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati lan waxoon, bu ngeen waxul duñ waxati. Comme del si nga wax la nga waxoon nu waxati lan waxoon rek, mooy Yàlla xam na ni waxoo dëgg. Li nga wax noonu ni saw daalu sëriñ wu nu defaree Inde wala daal wu nu defaree Siin wala Ngaay, nga ni moo gën Baqari ba naasi, Yàlla xam na ni waxoo dëgg. Dem nga nduuleen dellu fa, maanaam dellu nga nduuleen rek, deel waaw laam, Yàlla xam na ni waxoo dëgg. Te lii day wane ni sab yar matul, mooy tarbiya woo daal. Ndax am na loo xam ne mbañum rus la ñuy tuddee almuru a, ku ko am doo ko wax. Alxuraan ëpp naa saaga. Li ngay taqal ni alxuraan nag ngir bëgg koo suufeel, nekkul ni day suufeel alxuraan wala day suufeel gaa yu baax yi wala dafa dëpp li yonent bi indi woon wala yooyu, déedéet. Day wane rek ni yow sam xel guddul, te ñii ngi naan ci yow da ngaa dof, ñii ne ak xamadi la. Nen ñu ngi ko koy tuddee rek. Waaye daal li nga wane moom xawma mel na ni du lu ñuy nawee nit daal. Xawma pinc mi nga nekk ndax loolu ñoom naw nañ ko, waaye yow rek lañ gis ngay waxee ni ngay waxee. Ndax li ñuy tuddee alxulu mooy ku gën a teengal fi mu toll, balaa yàgg tuuti dana am ko soqi koo ci yow wax lu gën a tar. Sénégal dañuy saaga Yàlla di saaga alxuraan, waaye xam nañu teguñu ko fenn nag, loolu ci bakkan dong ak mbewte. Kenn du ko jiiñ sëriñ si, sëriñ si liñ jàngale leer na, leer na nañ. Alxuraan itam sunu borom ñag na ko, laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min hakimin hamid. Te dafay des moom alxuraan faaw. Yow sang Moussa di nga fi jógee. Loolu nga wax nag ni yowmal xiyaam di nga joxar bi sunu borom ni ko loolu day sëñ bi du waxe dara foofu de dese nga xam sax na mu mel de. Waaw, waaye tur yi bari na ci alxuraan lool. Waaw, dellu leen ginnaaw ci caaxaan yi ngeen nekk. Ay fanaa oog yooyu, doon ab jaamu Yàlla moo gën yi ngeen di wax ni yëpp. Doon ab jaamu Yàlla bu wekk boroomam te di ko jaamu moo gën ay fanaa u yeeg baqaa oog mushahada ak uyuun ak tamkiin ak baqaa oog yooyu, ay maanaam yooyu mun leen fa àgg. Ndax fasu bakkan ngeen war. Fasu bakkan moom leen la mooy diir gaañu baax ñi mbagg rek, ak ku ne nga ni yaa ko ëpp maqaama ci Yàlla ak yooyu. Fa nga koy waxee itam ay nit ñu nekk di tàcc ak di yuuxu, nga xam ne boo waxee loolu ñu naan wëy, xam nga ne foofa Yàlla néewu fa, mooy bakkan képp ngeen topp. Loolu nag du musiba, maanaam du musiba mu leen di mooy ci yéen rek la yam. Waaye li ci am solo rek mooy vidéo yi ginnaaw dafay des ba fii ak 40 at sunu ginnaaw, man de ñëpp xam ne ba nga ko waxee génn naa weddi ko, Yàlla xam ne ne waxoo dëgg, maanaam nduuleen nga dem. Su ko defee fu nit ñi seetaanee boobu vidéo, moo xam Dailymotion lañ ko seetaan wala ñu seetaan ko ci TikTok wala yeneen application yoo xam ne yu réseaux sociaux yi la yu war a ñëw, ñu xam ne ba nga ko waxee man day man génn naa weddi man ni waxoo dëgg. Ndax nag am na loo xam ne duñ seetaan suñu borom di nu duma di duma. Saa su ne waxoon naa ko, wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha allahu libaasal juu'i wal xawf. Saba gis nañ ñeen suñu borom defoon, gis nañ alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aad, gis nañ xawmu samud, asxaabul layka, xawmu lut, ñoo ñëpp gis nañ leen. Fa sabba alayhim rabbuka sawta azab. Ñun Sénégal nag bëgg nañu jàmm, bëgg nañu nawet bu baax, te li ngay wax ëpp na ci nopp. Nekkul ne da nga fi ëpp fit de, boo jàppee ne da nga fi ëpp fit taalal xare. Am yambar nga rek moo xam ne maanaam yar bi ñu ko yar moo baaxul. Kenn ku ne nga koy saaga, di saaga sa baay, di saw say sër, lu lay def ak nag ñu xamadi loolu. Xam nga boo yaakaaree ni mooy àddina, du àddina, du tee nag tey jii ñoom ñu waggar alxuraan ñun ni ñu ko war a waggare, fonk ko tey xam ne waxi dof képp ngay wax rek. Te dof nag dafa bari façon moom. Dof bu am mbooloo moom mbooloo topp te yaakaar ni sax doful, ndekete dafa dof. Firawna yeesoon ñëpp te daanaka xawoon naa moom àddina, ndax dañuy wax ne ñeent ñi mosa moom àddina, ñaan ñu julli lañ, ñaan ñi ay yéefar lañu, waaye fa leen Yàlla mujjale. Te kenn ki mooy Namrus, kenn ki mooy Firawna. Firawna nag lam la muy mën a wax keroog ba mu ne ana rabbukum a'la, nee nañu Iblis ma ko doon sañaxal ngir Iblis sax nee nañ da doon sañaxal Firawna ngir mu wax leneen. Far Firawna mujjee dajji loolu lépp ne ana rabbukum a'la, waaye nee nañ keroog baaru xalsum la dale ji, dafa daw bàyyi li Yàlla mi ngay fontoo.
Te sag mujj nag maa ngi nii vidéo yi man dawuma ci dara, mujj gu ñaaw lay doon. Ni nga yeboo nii ci mbojum suñu borom di wax loo xam ne neexul Yàlla, neexul ab yonente, neexul gaa yu baax yi. Te lii moom munoo jiiñ ni da nga koo jàngee ci kenn. Am na sax ci ñoo nit ñi ñoo xam ne dañuy lëntal naan waaw gis ngeen lii su ko waxoon ci nangam, su ko waxoon ci nangam. Alxuraan a gën a foor lépp, Alxuraan moo gën a foor lépp. Loolu melo la ci suñu borom, te loolu li ci sëriñ su baax ci bind, rawat na Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu: ja'altu kitaaballahi wirdi wasaanani kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan anju bihi dunya uxra min alkarbi kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufitu bi il aadaa wa dhanba wa shirka kitaabun majidun min majidin majidin. Lu ne wax na ko alxuraan. Kon yow Moussa Diagne ñëwaat ci ginnaaw bi bëgg a wax leneen lu weddi loola, mooy Sëriñ Tuubaa wax lii nga wax lii, lii Sëriñ Tuubaa wax la ñuy topp. Loolu nga wax du benn dëgg, te sab sëriñ ñemewu koo wax. Lii day wane rek écart bu ngeen am ci murit gi, mooy di murit murit lu mooy saa bu leen jamono tàncee ngeen jaaxle daw ci murit gi. Ñu mel na yow nag moo tax may wax. Duma ci dugal ci pénc ma koo xam ne ma nga fa ta jaar fa mu war a jaar, waaye mënee su la génn ci pénc mi làqatu ci mbooloo saaga ba noppi suñu waxee am kenn kuy génn ci moom pénc naan yamal ci moom wala yooyu. Wax ji ci Moussa Diagne la yem ak ñi mel ne moom, te ku ko mën a noppi na war na koo noppi loolu. Te man jàpp naa ne itam saaga alxuraan moom mooy saaga nga julli ñëpp, loolu état waroon na cee jug. Te man leer na ma ne moom des na ko lijjanti, mooy ki desu ko bàyyi nii moom, waaw des ko bàyyi nii. Yàlla nag yàkkamtiwul dara, waaye yow moom sa mbir war naa lijjanti ko moom. Saaga gi ngay saaga alxuraan ak jaay gi ngay jaay ñàkk teggin ak ndof képp la. Ku saltee ne yow du àgg ci Yàlla mukk. Yàlla xam na ni Yàlla soxlawul am mbalit moom, waaw. Te li Sëriñ Tuubaa waxoon rek: man tawajjaha ilallahi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila seytaani rajim faaraxnaahu wa man tawajjaha ilallahi maa seytaani rajim faaraxnaahu. Képp koo xam si ci Yàlla la jëm ñu ànd ak yow, képp ku jëm seytaane ñu bala fi, képp ku ni ci Yàlla lay jëm ba noppi bokkaale seytaane ba tey ñu bàkko fi. Yow nag da nga ne da ngaa woote ci Yàlla bokkaale seytaane. Li nga wax du benn dëgg, li nga wax du benn dëgg, amul amul am. Loolu dafa jarul indi, kenn mënu ko indi ay xam-xam wala yooyu. Mooy waxi ku nu yarul rek la, kenn yaru la. Li nga wane penc mi rafetul, ñaaw na lool. Dellul ginnaaw te nekk ci sa wootey naxe yooyu nga ne, te bàyyi fi alxuraan, te bàyyi fi murit gi, bàyyi fi Sëriñ Tuubaa. Lii kat li tax ngeen xam ne li muy wax ni dëgg mooy ñëw wala dem Tuubaa ci kanam Sëñ Muntaxaa wax ko fa. Giñ naa ci Yàlla ñemewu ko. Mooy fa mu nekk ca Saalum lay nekk rek, xaw ma fu ñu wax ne fa la nekk ci gox boobu Foundiougne, xaw ma di wax li muy wax rek, di ak di seet yenn xeetu nit ñoo xam ne seen yow des na dëgg-dëgg sax ci diine. Ndeysaan ñu leen di nax, di leen nax ci lu ñuul kukk loo xam ci kufru sax ko gën a sell ak yéefara ko gën a sell, ba noppi di ko taqal ci baatam laa ilaha illallah. Nga xam ne loolu du waxi dara. Laa ilaha illallah ku mu noppi ci yow qudsiya lu sell la, bu noppee rek ku la nit ñi wa min shahadatil fatah xaysu xasad ala yuruduhu faadi si rasat. Waaye sang Moussa Diagne yow bokk ak yow lekk rek am na ñoo xam ne moom si sib nañ ko, mooy araama nañ ko ndax sa melowu ñaaw rek. Te ab faasix sax moom diine terewul ko ko xas, waaye salte nga say wax salte ne daal moom daal yëf yi doy na waar lool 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 lool. Kenn xamul lii lan la. Sénégal cat jàpp na ko, waaye Yàlla nañu suñu borom jéggal ci dégg gi, ndax Yàlla xam na ne am na ñoo xam dañ dul nelaw moom, buñ ko déggee dañ dul nelaw. Alxuraan ku ko mën a wax lii mu ko wax te maanaam bopp bi waddul seetetet, jamono mën naa soppiku, jamono mën naa soppiku lool. Waaye nag islam da daan nekk ci loxoy état islam, ak diinu wa dawla daa nekk ci loxoy l'islam. Fii nag li ñuy tuddee ab dawla muy nguur nekku ci loxoy l'islam. Waaye lii maa ngi ñaan président de la République, ministre de l'intérieur, na nga ko déglu, ndax mën naa taal fitna. Lii mën naa loolu ñu tuddee trouble à l'ordre public. Waxi Moussa Diagne mën na koo def, te nee na mu ngi génnaat di ko wax, di ko wax ba léegi. Loolu nag biñ leen di dénk suñuy kàddu nag yu mel nii, dañuy bëgg nag ginnaaw tere ngeen ko fajal sa bopp, ngeen jublu ci jéem koo lijjanti. Su dul loolu nag mën naa yee fitna ju rëy rëy ci réew mi, te loolu du bett kenn. Waaw, wax ji nag moom du waxi xale bu ndaw sax, xanaa du wax lii muy wax ni du waxi dara. Wax juy wane ak suufe waayam la, te mënu koo bañ a wax. Fi dool yow wax ji mënu koo bañ a wax, ndax faaw suñu borom wan nit ñi ni doo dara, ku suufe nga, mu sañ a xal la ngay wax lu mel ne lii ngay wax nii, mooy di saaga li gën a foor ci julli ñi, di ko saaga. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ni moom dëgg nit ñi buñ ko gisee xàmmee ko, ci caaxaan képp nga nekk, ci bakkan képp.